Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat ba tey. Ñoo ngi ak yéen ci neefile weeru koor ci téere Sëriñ Souhaïbou. Mu ne guddig juróom benneel ga, ku ca julli ñaari rakka, bu ci na Fatiha ak qul huwallahu 12 yoon, 10 yoon, mel na ni ku julli ci maqaama Ibrahima 1000 rakka, julli ci jàkkay Makka 1000 rakka, saraxe 1000 dërëm, lele 1000 ñu xiif. Dégg nga, te bu ñaanee dees na ko nangu. Mel na ne it ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wépp. Bu faatoo it ca mbooloo, dégg nga, ñu boole ko ci ñi dee ci jihaad, te dees na ko musal ci mettitu dee, te bàmmeelam it dees na ko ko defaral mu bokk ca dëri àjjana, te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ne jant bi, di xeeñ gët ga gën a neex, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Dégg nga, te ca mbooloom yonent ya lay bokk bu ëllëgee. Kon loolu lu am doole la, rawatina ndax Màkk ku ca julli 1000 rakka, maanaam benn rakka danañ la fay 100 000 rakka. Kon képp ku fa julli 1000 rakka, kenn xamu nu mu toll. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.